Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, moo gën faju. Loolu la Olof Ndiaye wax. Voilà, loolooy waral émission yi nga xam ñu ngi koy def di ko séq ak professeur Ousmane Ndiaye, mu yor structure bu tudd Boga Bio, di faj faj goo xam day sukkandiku ci ay gàncax yu sax ci réew mi. Voilà, mi ngi nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Ñi nga xam nag bëgg nañ koo seeti, am jafe-jafe wér-gu-yaram, numéro mu ngi ci suuf écran boobu pour bu dee dañoo bëgg a jël rendez-vous ak moom. Bu ngeen fàttali ko, première partie vidéo bi ñu ngi woon ci impuissance sexuelle, maanaam ñi nga xam ni dañoo am ay jafe-jafe ci wàllum sëy. Professeur leeraloon na mooy lan, duñ si dellusiwaat. Moo tax vidéo tey bi dañuy ñëw directement rek ci li nga xamante ni moom mooy prévention yi. Kon professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, laaj bu njëkk bi mooy ki nga xam ne bëggul feebaru impuissance sexuelle dal ko, nan la war a dunde?
Waaw, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk internet yëpp. Waaw, li nga wax rek, ki nga xamante ni moom amagul impuissance te bëggul mu dal ko, benn bi ci jiitu mooy na éviter, na bàyyi li ñuy wax masturbation. Olof di ko wax mballu.
Waaw, mballu.
Mballu, waaw. Mooy ñi nga xam ne xëy na dañuy nekk ci douche bi di fowee seen awra ba man yu bi génn. Loolu képp ndaw bu koy def, soo màggee ne la wóor ni ma nga fa toog di la xaar. Di nga ko am, di nga am impuissance sexuelle. Am na ñoo xam ne sax xëy na bala ñoo màgg mu dal leen. Donc kon dañuy njëkk a tere nit ki muy masturbation. Foofu li ma fay leeral, Pape, masturbation boobu, yenn saa nit damay woo ni ma day masturbé wu, daa bëgg garab goo xam ne daf koy tax mu bàyyi ko. Yàgg naa leen ko wax, masturbation man mënuma ko faj. Du ma ne sax kenn mënu ko faj, man moom du ma weddi xam-xamu jàmbur. Mais masturbation moom mënuma ko faj. Damay faral di wax nit ki ma woo, dama naan ko décision la boo xam ne yow yaa ko mën a jëlee sa bopp, bàyyil ko sa bopp. Comme ni nit ki di bàyyee ataaya, wala bàyyi cigarette, wala bàyyi café, wala yu demee noonu. Waaye kantaan naa la ñaanal wala naa la jox garab goo xam ne da ngay bàyyi masturbation, bis bu ne nit ñi woo ma ko, loolu laa leen wax, même question bi. Loolu mënuma ko traité, te man gëw ma ne sax am na war nañ ko mën a traité. Xam-xam nag yaatu na. Mais li nga bëgg a bàyyi, yaa ko mën a bàyyil sa bopp. Décision la. Ah.
Takk soxna.
Waaw, mën na nekk takk soxna, mais am na xale yoo xam dañ lay woo, Pape, amaguñ soxna, mais ñoom loolu mooy seen kii.
Ah, ñu jéem a takk rek.
Waaw kay, waaw, jéem a takk mooy solution. Waaw.
Nga takk.
Nga takk, waaw. Mais daal bàyyi ko moom moo gën pour nit ki bañ a am impuissance sexuelle. Képp koo xam ne yaa ngi koy def, jàppal ne boo màggee conséquence am mooy impuissance sexuelle dina la dal.
Dëgg la.
Donc bi ci des mooy bu fekkente ni mën nañu bàyyi bouillon yi. Bouillon bu ñu koy wax mooy Kimmagie, Aromagie. Benn pas daan na ma wax ni Kimmagie, Aromagie pharmacie rek. Donc waaw, pour wan li yooyu ku ci sax feebar rek ngay def, surtout bouillon yi. Kon yàgg nañ ko tere jigéen ñi, mais jigéen ñi mënoo wax a wax a wax bañ bàyyi ko. Yaakaar nañ loolu mooy neexal seen togg. Fokk ñi ngi lor seen jëkkër yi, ñi ngi lor seen bopp, ñi ngi lor ñeneen ak ñeneen. Non seulement dina indi impuissance sexuelle, mais dina indi ay rhumatisme, feebaru tànk yeeg yu demee noonu. Donc bu yooyu ku ko mën a bàyyi moom, bàyyi ko. Waaw, kuñ ko tere, kuñ tere nga te nag yaa xam, moom mënuñu ci dara.
Baan gis.
Waaw, bi ci des, jigéen, góor ñi nga xamante ni amaguñu soxna, di sëy, surtout sëy lu bari. Yenn saa yi nit ñi dañ ma woo di ma ko wax.
Di njaaloo rek.
Loolu njaaloo la.
Amagul soxna tey sëy, da ngay Njaalookat yi daal.
amagul soxna, waaw, njaaloo la. Mais ñu bëri dañ la koy wax: man su ma ànd ak sama copain, xaw ma sama copine, du ma nangam nangam nangam. Da yow da ngay déranger wu sax ci woo bi ñu lay woo. Donc pour war la ni bari na fi, te loolu njaaloo la. Te loolu njaaloo la, charia nanguwu ko, l'islam nanguwu ko. Ku amagul soxna moom waroo sëy ak jigéen. Léegi nag sëy boobu ngeen di sëy ak jigéen ñi, surtout day indi impuissance sexuelle.
Bien sûr.
Ba ci ñi am soxna di sëy sëy bu bari, bu yàggee da leen indi impuissance sexuelle. Parce que yenn saa nit woo ma, am na ñoo xam ne dañ naan ma benn yoon ci guddi gi, su ma ko defee ñaareel du ma mën ñaari yoon. Am na ñoo xam ne dañ naan la ñaari yoon yi, su ma ko defee damay daal di pa xaw ma lan ak lan ak lan. C'est-à-dire yooyu yëpp dafa bëri. Sëy ñaari yoon par jour dafa bari. Sëy benn yoon doy na ci guddi gi. Bi ci des mooy sëy semaine bi, liñ ci autorisé mooy trois fois maximum, doy na ñetti yoon ci semaine bi.
Maximum.
Maximum ñetti yoon ci semaine bi laa wax de. Mais am na yoo xam ne ñaari guddi gi dañ ci bëgg sëy ñaari yoon. Di nga ko mën, dina dem, d'accord, mais bu yàggee dala ngay gaare. Parce que tamit oto boo teg lu mu àttanul, bu yàggee paan rek la jëm. Loolu mooy problème bi. Donc affaire yi du xamu nu ñu koy waxee. Du Ah, course de vitesse, waaw.
Course de vitesse. Course de fond.
Waaw, ngi noonu. Donc kon di dem ndànk-ndànk te mën a satisfaire say soxna moo gën di leen satisfaire tout moment ba jeg yàgg xëy xëy crevé. Donc noonu lay demee. Donc bu ko defee ñi sëy sëy lu bari nañ ko wàññi. Mag ñi daan nañ ko junj, daan nañ wax ni, te mag ñi lu ñu wax nag téere la, Pape. Mag ñi daan nañ wax ni kuy def bis bu ne nga sangu, léegi ñu sang la.
Dëgg la.
Waaw, bis bu ne nga sangu, waxuñu sangu ci dus bi noonu rek, mais sangu mooy sangu set. C'est-à-dire dañoo bëgg a wax ni bis bu ne nga sëy. Parce que ku sëy di nga sangu set. Bis bu ne nga sëy, ku koy def léegi ñu sang la, léegi ñu sang la mooy léegi nga nekk néew. Ñu sang la, suuli la. Donc sëy bis bu nekk baaxul. Donc loolu aussi ñi koy def, buñ ko mënee wàññi, ñu kii ko. C'est que nag parfois am ñoo xam ne doolee ndaw moo leen di topp, dañ koy mën nii. Dañ koy mën, yaakaar ni dara nekku ci, di ko ndamoo tamit. Te fekk mi ngi paaka bi lay rend, yaa ngi koy daas.
Dëgg la.
Donc là aussi c'est un problème. Donc loolu tamit bu ñu ko mënee bàyyi, ñu bàyyi ko bu baax. Yenn feebar yi ñu fi waxoon, muy lu mel ni siti, lu mel ni hémorroïde, lu mel ni prostate, lu mel ni tension ak diabète, ñi ko am nañu fexe ba faj feebar yooyu pour buñ bañee am impuissance sexuelle. Donc yooyu boo ko fajul it mën na laa indil impuissance sexuelle. Donc loolu mooy yi nga xamante ni mooy prévention yi nga xam ni ku koy def moom Yàlla mën na la dimbali ci impuissance sexuelle. Waaw, donc éviter bi may tëjee nag, nga xam ne moom bëgg naa cee def point bu leer. Muy éviter ñi nga xamante ne di jël Viagra surtout boobu. Li tax boobu ma ciy insister, Pape, temps yële am na ku ma woon sax ni ma nag naa ci defaat vidéo, parce que defoon nañ ci vidéo. Mais ku ma doon insister ni ma defaat ci vidéo ci Viagra. Li tax mu wax loolu nag mooy am na lu ma ci waxoon. Te loolu la doon confirmer. C'est-à-dire, Pape, ku dee ak sa bàmmeel. Il faut que nit ñi xam loolu. C'est-à-dire que ñun tradipraticiens yi, man toujours dama koy commencer sama bopp nag. Bëri na ci ñoo xam ne tey garab bi ñu lay jox, dañuy jël garabu tubaab Viagra yi, dëbb ko, jaxase ko si.
D'accord.
Maanaam su ma defaree sama sunguf ba pare, jël Viagra dëbb ko, jaxase ko ci, dugal ko, client bi ñëwee ma jox ko. Su ko jëlee day am force. Parce que Viagra bi moo tax bu ko jëlee, dana wu Ousmane day professeur Ousmane, garab gi moom macha Allah, macha Allah.
Te fekk na li nga wax moom nga ko jaay ak li nga ko jaay bokkul.
Waaw.
Gars yi dañ koy def moom.
Non, moo fi am. Moo tax toujours damay wax ne garabu tradipraticien yi boo xam ne jooni jooni la. Ah, yombul de, te naturel. Yombul.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag conséquences yi ci laa bëgg a ñëw ci Viagra boobu. Léegi nag ñaari moo am: ki nga xam ne noonu day dem ci boutique ba moom jëndi Viagra ñëw, dañ ko koy wax. Ak ki nga xamante ni tamit dem na jënd médecine traditionnelle garab, fekk garab ba loolu lañ ci def. Loolu nag moom mi ko jënd xëy na xamu ko. Mais ko ko defar moo am responsabilité bi. Comprendre? Mais li ma bëgg a wax mooy Viagra yooyu ñuy utiliser pour mën a sëy ak sa soxna, boo ko yàggee utiliser, bu yàggee, non seulement dootu la jariñ. Parce que boo xoolee bu yàggee commencé da ngay dem ba yàgg da ngay yokk dose bi.
Waaw.
Di koy yokk, di koy yokk.
Noonu lay demee, garab yi bari.
Waaw. Léegi nag boo demee à un certain moment donné da ngay yokk dose bi, dootu la jëriñ dara. Te lu ma la nga mënoon sax dootoo ko mën nag. Léegi da ngay nga gaare. Te su boobaa di dara dootu la mën a déboucher.
Dëgg la.
Comprendre? Dara dootu la mën a déboucher. Moo tax ñun ñuy fàccee impuissance di am problème yooyu, nit day naan Viagra ba sonn doogu ñëw ci yow. Fekk léegi boo ko doon jox 10 garab yi mënoo ci dara. Léegi nag lan mooy conséquence su Viagra yooyu? Mooy doomu tubaab yooyu ngay jël pour mën a sëy. Lan mooy conséquence yi? Mooy daf lay indil ay effets secondaires. Effets secondaires yi mooy surtout cardiaque, problème mu cardiaque.
Cardiaque.
Problème mu cardiaque, problème mu xol ak yu demee noonu. Moo tax boo xoolee bu même dama koy faral di wax ci dëkk sous région yi, dëkk ñag yi fa la ëppee. Ñoom dañu jël yooyu, mais gis nga feebar yi ñuy am toujours, ñoom feebar yooyu lañ koy bari ne.
Si si.
Ay AVC, ay paralysé, xëy xëy paralysé ak yu demee noonu. Yooyu garab yooyu ñuy jël, conséquences yi mooy indi yooyu.
Si.
Comprendre? Jekk ba càgg tànk yi mënatuloo dox wala yu demee noonu, jekk ba càgg xol bi nga am problème mu xol, wala nga am problème mu tension, wala nga am problème mu ainsi de suite, ainsi de suite, yu demee noonu, problème mu vision ak yu demee noonu. Donc loolu def naa ni jaru ko.
De jaru ko moom vraiment.
Jaru ko.
Sunu mag ñi daañu sëy, yor ñaari soxna, ñetti soxna, ñeenti soxna, te daawuñu tële.
Waaw, bien sûr.
Te daawuñu tële.
Dëgg la.
Ñoom dafa am lu ñu daan def. Lu ñu daan def mooy dañ daan wut xàmb. Dañuy wax ne ku làq soxna làq xàmb. Ku denc soxna denc xàmb. Xàmb mooy lan? Mooy garab yi ngay jël di ko def sa butéel.
Njaq.
Wala sa ndaa waa njaq. Di ko naan. Loolu moo lay dimbali. Loolu nag moo amatul, moo ñu sonal.
Waaw, amatul.
Léegi nag bu ñëwee ci solution yi, njaq yooyu moom la ñuy joxe. Muy boole na woon nañ ci ñoo xoon mooy senjeñ. Garab gu mag ñi fonkoon la ci wàllu impuissance sexuelle. Boo amee sa senjeñ, xooj ko sa butéel di ko naan, Yàlla mën na la ci dimbali. Te senjeñ li mën a faj sax bëri na. Même bu fekkee da nga koy naan suba teel gi noonu saa nga lekk, dina la dindiwaale saani yeeg yu demee noonu. Comprendre? Kon am sa senjeñ, di ko xooj di ko naan, baax na ci impuissance sexuelle. Beneen bi ñu ci waxoon, Pape, tamit dinaa ñëwaat. Li taxoon may yi ma jëloon mu koy jëlaat rek.
Waaw.
Pour insister waat ci nit ñi quoi. Ci dose yeeg yooyu.
Waaw.
Beneen bi muy sàngol bi ñu waxoon.
Sàngol.
Sàngol bi am naa ci ñaari témoignage temps yee. Ci waxuma témoignage nag ci baaxaay de, mais témoignage ci toxicité si lim toxicité yi.
Waaw.
Maanaam am na ku ma woo barkaati démb, matagul 3 jours, ni ma moom rescapé sàngol la. Mun dafa seetaan sama vidéo bi, mais dafa gis ne li ma ci wax dëgg la, parce que xam naa dina ma seetaanaat, parce que abonné na, nee na abonné na ci chaîne bi. Dafa nee na en 1900 xaw ma 88 xaw ma ban année la waxoon. Dafa jëndoon sàngol, benn reen la jëndoon. Def naa la wax baxal ko xaw ma mun a xooj ko benn. Xaw ma, mais bi mu ko naanee neen ci buntu douche ba la mujj toog.
Wala loolu rek.
Benn reen te benn la jëloon.
Waaw, dose bi daf fort.
Daf fort. Mu ne rescapé moom moo tuddal moom sax, mu ne moom rescapé sàngol la. Beneen bi, Pape, li tax vidéo yi baax, dafa am keneen ku jëndoon takk sàngol temps yële, woo ma.
Waaw.
Ni ma: "Professeur, nan laa koy utiliser?" Ma ne ko waxoon nañ ko ci vidéo yi. Mu ne ma li ko jaaxal mooy bi mu demee ci ki ko jaay, dane ko da nga da lu ko laajee ni mu koy utiliser, kooku dane ko da ngay jël takk bi nga baxal ko nga naan ko.
Takk bi.
Takk bi yëpp.
Kee ci bunt bi la toogoon de, moom ci biir la naroon a toog.
Moo koy dee la, àllaaxira nga jëm, koy àllaaxira la jëm. Mais nee na ma, mu ni ko non, man professeur Ndiaye bi ma seetaan waxuma woon loolu. Moom looloo ko dimbali. Ma ne ko boo ko naanoon da ngay faatu àllaaxira, àllaaxira ngay jëm. Day dagg sa xol bi, parce que sa takku sàngool nga baxal ko naan ko. Te li may wax ni ku ko weddi na ko def. Bu fekkee am na ñu ko weddi, nañ ko jël ñu def ko.
Waaw, xool.
Jël tenk, waaw, xool ba xam moom def naa duñ ko nettali.
Jarul def moom.
Mi ngi noonu. C'est-à-dire que mooy toujours li ñuy wax ci garab yi, il faut que nit ñi xam garab yi ñuy wax. C'est-à-dire que sàngol bugguma di ko waxtaanee, mais li tax mu koy waxtaanee rek pour nit ñi xam tamit
Waaw.
Grawaayam ba nga xamante ni xëy na mën nañ cee mucc.
Nit ñi mën di respecter dose.
Di respecter dose.
Waaw, garab gu toxique la.
Waaw.
Ku ci jël lu bëri da lay indi lay loraange.
Non, da lay yóbbu àllaaxira léegi.
Loolu leer na.
Loolu leer na. Indi boo gisee nag médecin yi di wax insuffisance rénale ak yu demee noonu, garabu olof da koy joxe comme yu mel nii, lii la rek. Mais garabu olof exemple du joxe insuffisance rénale. Mais gaar yu genre toxique yi, dosage yi boo ko jëlee xamoo ko, continuer ko, donc mën na la indil problème yooyu.
Dëgg la.
Donc boo defee li ñu waxoon sàngol, boo amee reen bi benn bi nga ciy jël noonu nga téye ko, da ngay wut kaasu ataaya def ci ndox ba mu digg, da nga ko ciy samp. Boo ci sampee nii 2 minutes, 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, mu yàbbi noonu, nga naan. Jeex Nga dindi naan.
Nga dindi naan.
Wax nañ ko fi, kenn du ko xooj mu fanaan. Kenn du ko xooj mu fanaan nga bëgg koo naan. Kenn du ko baxal bu ko muy fanaan nga bëgg koo naan.
Leer na nañ.
Waaw, donc noonu lañ koy utiliser. Donc bu ko defee moom baax na ci impuissance sexuelle bi comme solution.
Waaw.
Senjeñ bi aussi baax na comme solution. Donc yooyu moom nit ki bu ko jëlee, Yàlla mën na ko ci defal jàmm ci remède naturel yi nga xamante ni joxe woon nañ ko fi ci wàllu impuissance Ak sàngol.
Senjeñ ak sàngol. D'accord, yaakaar naa kon loolu leer na. Wax nga prévention yi. Ñi nga xam ne bëgguñu impuissance dal leen. Te nag li nga fi wax yëpp, wax dëgg fa Yàlla, lu mën lu jàppande lu nit mën a def la. Voilà, kon daanaka mën nañ nit ku mu dal yaa ko teg sa bopp. Parce que yi nga fi wax yëpp, nit kee koy def pour mu dal ko.
Mu dal, waaw.
Kon ku mu dal comme impuissance sexuelle, li yëpp yaa ko teg sa bopp. Boo dundee ni nga war a dundee, dund gu sell, mën na am doo ko am.
Doo ko am, waaw.
Voilà, surtout ñuy def ñiy mballu ak ñi nga xam ne dañuy njaaloo lu bari. Surtout ñooñu ñoo ko gën teg seen bopp.
Ñoo ko gën a teg seen bopp.
Parce que loolu moom yaakaar naa diine lañ ci wax rek doy na. Te dëkk bi ku nekkul jullit nekk chrétien. Kon si logique njaaloo foo naan.
Effectivement.
Bu fekkoon ay vrai lañ, musulman ak chrétien, Kon dëkk bi njaaloo du fi am.
Du fi am.
Mais malheureusement demul noonu.
Ah, demewul.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier. Yaakaar naa loolu leer na, waxtaan bi am na solo. Ñuy seetaan tam, yaakaar naa dinañ ci jëlee njëriñ. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi ñëw, nga xam day ñëw ci plante de la semaine, incha Allah.
Waaw, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyuwaat mbokku internet yëpp, di leen baaluwaat àq rek ci loo xamante ne leerul. Liñ ci jublu rek mooy leeral ñi nga xamante ne daal Yàlla def na am nañu impuissance sexuelle, nañ ci jóg. Ñi nga xam ne amaguñ ko, nañ ko prévenir ba nga xamante ni Yàlla mën na leen ci musal. Parce que tamit ni ma ko waxee woon rek, nekkul problème mu santé benn nit. Loolu mooy problème bi. Bu fekkoon yow sa santé kese kese la, xëy na mën na bañ a am problème. Mais nag da nga jël koo xam ni doomu jàmbur la, indi ko ci kër gi, moom it mu am loo xam ne xëy na soxla na ko, day soxla boppam. Donc soo ko mënalul, mën naa am mu wuti ko feneen, wala soo ko mënalul, mën naa am seen diggante dootul neex, wala soo ko mënalul, mën naa am dootul respecté say kàddu.
Dëgg la.
Waaw, li mag ñi daan wax rek ni jigéen bu mottalee say dépense, mottale sa kàddu. Loolu moo fi nekk. Donc waaw, donc boo bëggee daal ñu respecté la moom, na awra bi di dëgër toujours, waaw, boo ko mënee. Donc bi ci des nag, nga xam ne dañ ko fàttali, muy que ni toujours moom, li may faral di wax rek, garabu tubaab yi ci wàllu impuissance jar na di moytu. Loolu nag conseil. Conseil bi nag, ku mu neex nga déglu, ku mu neex it nga def la neex. Mais daal xam nañ conséquences yi mën a joxe nit ci santeem. Moo tax ñu koy wax, mais du leneen. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah.